أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. أحمد مغنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر وسنة. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهاجر الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل صلاة برئيس لائقة مع سلام لا يجاري سلام على وسيلتي لك الماحي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واكتب له اليوم بشارات الكريم لديك يا باقي مزيد لا يريم. يا ربنا صل صلاة بارعة مع سلام بالمنى مسارعة على الذي أعطيته مدادي مزمن مع صفا ودادي.
Ñoo ngi yëkkati ay kàddu ci turu Sëriñ Abdourahman moom Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, di xalifaam, di sa doom, di sa wëllëre, di lépp ci yow. Sëriñ bi nee na xolam sedd na guyyu, yaakaaram itam dolliku na. Mu ngi dollee sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Cheikhuna Ahmadul Khadim ci taxawaay bii nga xam ne moom la la fekkee, te naka jekkit ci lool rekk la la xam. Tànki tayam yi nag ànd ak ay jëwriñam, ànd ak magi taalibe yi ngir ñëw fii fekk si leen fi. Muy lu mu yàkkamti woon, di loo xam ne itam du ci doyal mukk, ndax li leen boole yéen ñaar nee na lu yàgg la. Ndax nee na Sëriñ Mouhamadul Moustapha moo boole woon Sëriñ Cheikh Mbacké, Sëriñ Cheikh Amadou Mbacké waajuram ak Sëriñ Abdul Xaadir sa waajur. Boole goo xam ne taxawe woon nañ ko taxawaay bu rafet. Sëriñ Cheikh Mbacké day, sëriñ bi nee na dara mënta tax mu daan daggub tukkeem lu dul ngan gi ko Sëriñ Abdul Xaadir di gane si. Soxna Fatma mi waajuram wàcc na liggéey, fekk Sëñ Cheikh ci tukki, daa àggalib tukkeem ba mu jeex mu door a wàññi ko. Waaye nee na waxtu wuñ ko masaan wax ne Sëñ Abdou Khadir bis sàngam la lay gane si, nee na lu mu ko fekk da koy bàyyi. Ñu doon kenn ñoo xam ne du ñu woon ñaar.